Salaamaaleykum mbokku internet yu Kaolack Info TV, am nañu mbégte ak contentement di ànd ak yéen ci beneen numéro bu invité de la rédaction. Tey jile ñu war cee ànd ak kii di Yaya Guissé, di artiste comédien féete fii ci diwaanu Kaolack. Moom moomee sax daal dina jiite ab compagnie bu ñuy woowee Acte 3. Yaya Guissé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di nuyu ñi nga xam ne rek ñooy suivre programme Kaolack Info, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ci diwaanu Kaolack. Ensuite aussi di leen féliciter ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def.
Merci beaucoup Yaya. Ñu jubal li di journée mondiale du théâtre. Ci historique, naka nga ñu mën a waxee lan mooy journée mondiale du théâtre, fu mu jógee?
Waaw, journée mondiale du théâtre, boo xoolee occidentaux yi ñoo koy def, parce que dañ naan la journée internationale du théâtre. Sénégal nag, Yàlla def bi mu amee indépendance, Senghor bi mu créé Sorano, ci la ñu commencé def théâtre ci biir Sénégal. Di ko def fi nga xam ne mooy théâtre national Daniel Sorano. À l'époque nag, comme ñëpp amuñu woon accès dem Sorano, Senghor ne woon RTS mardi bu jotee nay filmer dara ci Sorano, ñëw teg ko mardi. Bu ñu xool bi ñuy nekk xale, mardi la doon théâtre doon am. Dem ba ñëpp du ko seetaan, mais théâtre scénique la woon, parce que looloo tax ñu naan théâtre mooy théâtre yi nga xam ne dañ koy def sur scène, public bi toog, acteur bi taxaw jouer ko. Dem na ba léegi nag, xam nga jamono di dox, RTS dem ba téléfilm yi brésiliens yi dugg si, mexicains yi dugg si, bañ commencé tamit sénégalais yi dugg ci li nga xam ne mooy téléfilm. Mais booy seet ba léegi nit ñi, téléfilm yooyu nga xam ne moom lañ doon teg par mardi, di ko continuer di ko teg, nit ñi dem nañ ba téléfilm yooyu la ñuy wax théâtre. Alors que théâtre mooy li ma la wax, foog ñett yi am: nit kuy jouer en live, jouer ko ci kaw scène, public bi jàkkaarloog moom di seetaan. Waaw, ci noonu nag la Sénégal tamit adopté woo ci ni koy monde bi di féetee le 27 mars bu nekk. Ñoom tamit ñu daal di koy jàpp ci ministère de la culture, boole ko seen agenda. 27 mars bu nekk nag, centre culturel yi accompagner ñi nga xam ne ñooy def théâtre nekk ci ville yi nekk ci Sénégal, ñu daal di koy célébrer.
Ci journée mondiale du théâtre boobu sax la ñuy des ba tey. En tant que artiste comédien, naka ngeen di waajalee journée mondiale du théâtre boobee nga xam ni ki suba lañ koy fêter?
Waaw, journée mondiale du théâtre bu ren bi nag dafa xaw a spécial ci waa Kaolack, parce que chaque année dañ doon def compagnie yi fi nekk, ñi nga xam ne ñooy yëngu ci théâtre, ñoom ñëpp lañ doon dajale, ñu ne leen lii la ministère dégagé pour journée bi. Ñu xool ku nekk, ñu ne la defal benn sketch bu 5 minutes, 6 minutes. Mais ren umpale woo leen ne que ne dañoo ñàkk koo xam ne ku mag la aussi ci théâtre, nekkoon koo xam ne mooy depuis quelques années moo nekkoon suñu metteur en scène, nekk suñu encadreur, di Abou Ndiaye Kabila. Lim gaañu motul 20 jours. Donc du coup bi ñu waxtaanee tamit, ñu ne jarul ñuy def ren célébration comme nañ ko daan defee, maanaam di jouer ay spectacle, parce que spectacle théâtre, ku ko wax wax kaf ak ree ak fo, te boobaa day xaw a changer li nga xam ne ci lañ nekk, ndax nag ci dëj la théâtre Kaolack quoi nekk. Moo tax aussi ñu changer programme bi, bëgg rek incha Allah bu ëllëgee ñu defee ko neneen. Maanaam ni ñu koy defee mooy bu ñu xëyee danañ jàng ay kaamil ci fa nga xam ne mooy centre culturel, ñaanal Abdou Ndiaye Kabila ak yeneen comédiens yi nga xam ne jiitu nañ te ñu nekk ay Kaolack te ñu xam leen ak Sénégal. Bokk na ci Thierno Ndiaye Doss mi nga xam ne moo joué Guelwaar, Kaolack la, Ndangaan la dëkk, bokk na ci ñi nga xam ne formé nañ ma, jaar naa ci loxoom, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jiitu nañ. Ñoom ñëpp ñu boole leen daal di leen ñaanal ci suba si. Muñ ca noppee daal di def panel, parce que ren ministère dafa woon directeur centre culturel yi ak ñu bëri ca Dakar, daal di leen defal benn panel boo xam ne ci nu ñu sukkalee théâtre ci Sénégal. Parce que bu ñu wax, ñu ngi jàpp ne suñu xel ne théâtre baa ngi avancé, mais dafa reculer. Liy avancé mooy téléfilm yi ñun ñu koy woowee théâtre. Panel boobu nag ci la ñu daal di ànd ak ancien directeur centre culturel bu Fatick, muy monsieur Sène, fas yéene ñu waxtaan, mu expliquer nan la ñuy def ba soqali théâtre. Bu ko defee comédiens yeeg ñi fi nekk di liggéey ci wàllu théâtre, ñoom ñëpp intervenir. Bu ñu paree añ, après yéen ñi ak yeneen comédiens yi, comédien la moom tamit, di ngeen def benn prestation bu ndaw bu 10 minutes ci wàllu théâtre. Buñ ca noppee dinañ jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Bu ko defee daal di leen expliquer la journée bi. Noonu daal lañ ko fas yéene defee ren.
Mu mel ni sànq ci say kàddu wax nga lu jëm ci thème bi. Lan moo waral ngeen choisir bu le thème?
Waaw, boo gisee mooy li ma la wax, théâtre dafa reculer. Théâtre dafa reculer parce que théâtre bu ñu koy wax théâtre scénique la. Bu ñu jàpp ne que ni tey jii foo dugg ci TikTok, foo dugg ci net bi, am na ay Ñuy jouer di ko dugal, loolu du théâtre, loolu téléfilm la. Théâtre mooy li ñuy def ca saalu théâtre ba. Boo dégg ñu naan la théâtre national Daniel Sorano wala grand théâtre, c'est parce que théâtre moo war a am ci salle boobu. Loolu théâtre boobu nag moo amatul. Parce que xëy na nit ñi amatuñ jotu formation, wala bëgg nañ siiw bu gaaw, wala bëgg nañ gañe xaalis bu gaaw. Mais loolu tax na ministère indiwaat thème bi pour ñu xool nan la ñuy dundalaatee théâtre. Parce que tey jii boo demee ay réew yu mel ni Burkina Faso, yu mel ni Côte d'Ivoire, ñoom dañoo avancé lool ci wàllu théâtre, théâtre scénique. Parce que moom la ñu def formation, moom la ñu xam, et puis ñu ngi ciy dem ay festival yu bëri ci en Afrique et à travers le monde. Sénégal amatul compagnie bu bëri bu ciy génn. Bu ñu fi desoon mooy nekk Kaddu Yaraax la, Arco Pikine, Acte 3 mu ma bokk ak Busaana bu Ziguinchor, daanaka ñoo te loolu tuuti na ci réew mu mel ni Sénégal. Yore ay compagnie yu mag. Nit ñi bëgg théâtre te duñ génn. Looloo waral ministère indi thème bi. Ñu xool ñun ñëpp naka la ñuy def ba indiwaat théâtre scénique, ba développé waat ko. Bu ko defee Sénégal la mu daan jël ci ay festival di remporter ay prix ci wàllu théâtre, ñu koy remporter. Booy xool at yi weesu yëpp ci FESPACO danañ am ay prix parce que téléfilm bi dox na bu lool. Documentaire yi dox na te caméra yi dox na ak yooyu. Mais côté théâtre scénique gën nañ ci am prix yoo xam ne dañ koy indi ci turu Sénégal, te yaakaar naa ne loolu bokk na ci lu soññ ministère pour rek ñu daal di indi thème boobu. Yàlla def nag depuis quelques années amatul. Gadel ñu continuer di garder relation yi. Récemment décembre bi laa dem foofu bi ñu waajal sargal bi ñu ko doon defaral au niveau en tant que Buur Saalum. Ma dem gis ko ne ko ñun nag dañoo bëggoon relancer li nga xam ne moo di Fest'Rire. Mu kontaan ci trop, jox ñu accord ak lépp loo xam ne war na ci daal, moom nee na pare na pour def ko ci. Yàlla def période boobu nag ci campagne lañ nekkoon ci Kaolack, kii di xëcc fii, kii di xëcc fële, nañ ko parrainé kii, nañ ko parrainé kële, am ñu ci jël engagement lu ci mel ni maire Serigne Mboup. Nañu buñ faloo nag dinañ ko boole ci calendrier bi, parce que lim ñu wax aussi c'est un peu raisonnable. Nee na lu toll ni Fest'Rire ngeen bugg ko defaat, bugg ko def ci mu daal di brillant nii, alors que Fest'Rire patrimoine la ci Kaolack. Da ngeen di bàyyi bu fekkee Yàlla def na ñu jël mairie bi, dinañ leen ko organiser ni ngeen ko buggee, jàpp accompagner leen ko. Kon nag ñu ngi koy xaar ci loolu moom tamit, ndax nag Fest'Rire mun naa ne du ñu rek, mais comédien Sénégal yépp ko namm. Parce que retrouvaille la woon boo xam ne da doon dajale comédien Sénégal yépp ci Kaolack. Comédien dañ ko doon namm. Keroog bi ñu jëlee suñu téléphone di contacter yenn comédien, koo ci wax dañoo bëgg a reprendre Fest'Rire, danaan la bu yaboo bu la neexee sax bu ñu fay dañuy ñëw, parce que Fest'Rire li mu def ci ñoom. Tey ji mun naa la théâtre am na fu mu toll jamono ji, ak am na ñoo xam ne am nañu audace dugg ci théâtre ba doon ay comédiens yu mag, c'est grâce à Fest'Rire. Loolu nag dañ ciy gërëm bu baax a baax Gëdel Mbodj, parce que aussi am na fu mu fekkoon mbir yi, mais aussi am na fu mu ko yóbbu.
Boo amoon appel boo xam ne da nga koy lancé ci à l'endroit des autorités yi nekk fii ci diwaanu Kaolack ngir ñu mën leen jàppale ci wàllum théâtre, lan lay nekk?
Waaw, li may lancé autorité mooy ñu jàppale comédien ci formation. Formation lu am solo la ci lépp loo xam ne nit ki da koy liggéey. Moo xam théâtre la, moo xam leneen ak leneen. Te gis nga théâtre bu la ci kenn nax, du sol caaya ñëw tëmbax fii tëmbax fële. Gars yi ne la yow da ngaa saf xorom. Théâtre boo am Yàlla mayee don sax, jàppal ne da nga war a jàngi leneen pour doon un professionnel, parce que métier la aussi comme yeneen métiers yi. Tey ji am nañu ci tekki à travers le monde loo ñoo xam ne am nañ ci lu kenn amut. Mais day fekk aussi nga gëm ko, ñu jàppale la aussi nga jàng. Parce que man bu may fàttali ñun, man awma chance fekkee nu mu tuddati école nationale section théâtre. Parce que ñoom Ibrahima Baye Soppe bi ñu defee ba pare dafa tëj. Mais Ablaye Wade dafa tëraloon ay pexe yoo xam moo ko PISAC, benn programme la bu doon soutenir affaire culture, boo xam ne da doon jàppale ñun ñuy am formation. Dañ doon jël ay recruter ay comédiens ci région yi, yóbbu leen. Par exemple ñu ne Louga la ñu amalee ren un an de formation comédien. Ñun dañu doon, ñun man am naa chance bokk ci loolu. Lu nga gis nu mu amee woon solo. Ñu jël ay professeurs yu mag yu dëkk Sénégal, ndem si Yàlla Omar Ndaw, Mamadou Diop ak ñoom Sayba Traoré. Ñooñu nekk nañ fi suñu professeur. Ñu jàngal ñu li nga xam ne mooy théâtre, technique gu théâtre. Théâtre dafa am ay techniques yu bëri yoo xam ne mu ngi ci. Te gars yi duñ ko xam. Xam nga tey dafa neex nga ñëw jouer ci benn téléfilm, ñu caméra la, mu génn, nga def sa bopp star, wala nga xëy suba ne metteur en scène la. Alors que metteur en scène loolu tamit dañ koy jàng. Scénographe dañ koy jàng. Lépp lépp loo gis ci théâtre dañ ko war a jàng. Kon nañ ñu dimbale ci wàllu formation. Formation am na ñu bëri ñoo xam ne tey jii mën nañ théâtre, bëgg nañ théâtre.
Mais formation bi la ñu amul. Nañ leen jàppale ci formation. Li ci des nag, après artistes yi ku nekk xam nga ni ngay tojee sa bopp jën, mais bu ñu amee formation ba taxaw, li ci des moom mën nañ ko assurer. Nañuy jàppale ci ay formation.
Comme ni nga ko waxee, li ci des moom di ngeen ko mën a assurer bu baax a baax a baax. Sa kàddu gu mujj lan lay nekk?
Ok, sama kàddu gu mujj mooy dellu rek di rendre hommage Abdourahmane Ndiaye Kabila. Di ñaan le maire Serigne Mboup ak waa ministère de la culture. Sunu centre culturel bi, nañ ko utal tur, te buñ ko utal tur nañ ko tuddee Abdourahmane Ndiaye Kabila. Def na fi lu nekk ci wàllu théâtre, parce que mun naa ne man maa ngi ko xam 2003. Dafa joué ba pare Alliance benn spectacle bu ñu doon wax Volte-Face, moo ko Adignan. Ma ñëw félicité ko, ma ne ko dama bëgg a mel ni yow. Mu ne ma ah bon, yow da ngay théâtre? Ma ne ko damay théâtre. Ñu ànd waxtaan, mu ne ma fooy ñibbi? Ma ne ko Ndorong. Ñu ànd ñibbi ba côté na, mu ne ma reer nga? Ma ne ko déedéet. Ñu dugg ci méga bi reer pare, mu ne ma nañ dem kër ga. Ñu dem këram, teg chaise di waxtaan ci théâtre. Yàlla def nag après sama yaay wóolu ko, see këram laa daan fanaan. Bu xëyee indi ma, bu ngoonee ma daal di delluwaat këram, waxtaan ak ñu waxtaan ci théâtre ba noonu bañ Yàlla def ñu bokk formation ci ak Fóoti. Yàlla def ñu ànd Belgique quatre yoon, xaw ma cinq yoon, àndaat Burkina Faso defi formation scénographe, lépp ñu defandoo ko. Te tamit même bi muy feebar sax, avant moo feebar décroché woon na ay contrat yoo xëy na cata ci dugg rek ak mbiru Yàlla, mais décroché woon na ay contrat yoo xam ne pour Kaolack la, pour théâtre Kaolack la. Li ñu ñaan daal mooy centre culturel bi nañ ko jël tuddee ko Abdourahmane Ndiaye Kabila. Moom laay ñaan pour son mémoire.
Jërëjëf Yaya Guissé.
Merci beaucoup.
Mu nekkoon seen beneen numéro bu invité de la rédaction, ñu àndoon ci ak.
Léegi du ma léeb sax.
Waaw, loolu tamit mën war na mën a nekk.
Ah.
Nga may ñu lu neex rek ñu tëjee ko comme ni nga ko waxee.
Ok, benn maire la woon. Maire bi suñ koñ la dëkk, mais maire bi dafa bëgg omelette quoi. Maire bi àddunaam yëpp omelette la. Benn bés mu xëy yónni doom ji ne ko demal jëndal ma ay nen. Doom ji dem jëndal ko ay nen, maire bi ñëw toj na ni nen yi amul dara. Maire bi découragé nag, dem attaqué ji borom bitig bi. Eh Diallo boutique, sa nen yi amul dara, xam nga ni ngay def di trian ba de. Diallo ne ko mais maire, man nen yi borom poulailler bee ma ko jox. Maire bi tamit am fulla doo ne ko nañ dem ci borom poulailler bi. Ñu yegg rek, maire bi attaqué borom poulailler: nii ngeen di def, trian yu bon yi, seen nen yaa ngi ni amul dara. Borom poulailler ne ko maire, defal ndànk, man nenu ma nen yi, demal wax ak ginaar bële. Maire bi ñëw fekk ginaar gu jigéen gi tëdd. Ñàkk jom ba nga xamee ne da ngay nen te am dara looy nenee. Nee na ginaar bu jigéen ne ko maire, demal ci ginaar gu góor gi parce que man amoo dara loo ma wax. Maire bi ñëw tiim ginaar gu góor gi, mu ngi nii di nen te amul dara, noo munee li? Ginaar góor gi siggi xool ma ne ko maire, dimbali ma, nous sommes au troisième millionnaire, man ñun ginaar yi dañuy utiliser préservatif. Merci beaucoup.
Ci loolee sax la ñuy daal di tëjee sunu émission. Mu nekkoon invité de la rédaction, ñu àndoon ci ak Yaya Guissé di ab artiste comédien bu jiite compagnie bi di Acte 3 fii ci diwaanu Kaolack. Dañ leen di jox dig daje ci beneen édition bu invité de la rédaction, di remercier ñi nga xam ni ñooy équipe technique bi ñu ci àndaloon. Jërë ngeen jëf, ba beneen incha allah.